Asalaamaaleykum. Ndeysaan, yoonu murit moom daa mel ne tey jii sax ci suba gaaw gi 77 415 30 54 moom laa gis kiyam bi ci laa yëgee sax ne am na ñuy def ay audio di am lu leen di jaaxal ci màggal gi. Waaye ñooñu moom man daal ni ma ko gisee, képp koo xam ne yéemut Yàlla ci Sëriñ Tuubaa te tegtaloo ci màggal gi, ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp may kiimaan. On jóobatan li ko li kaw ni la waxan jumaa jeeg dëkk beeg wet goo ko xool mu doon ca kiimaan. Waaye li teew nii muy màggal gi, ku ci gisut mbirum Sëriñ Tuubaa ci yor gi yoral boppam léppam, day mel ni kon yaaray am moom dafa sori suñ mag bi xetam xëyñu ko, wala muy borom xel mu gàtt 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 moo xam ni ay bëtam képp la yor akum noppam te lu njëkk ci moom taaja. Waaye borom xalaat moom wet bu mu xool màggal gi rek dana ca yéeme Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci li sëñ boobu wax léegi muy xatuk jamono ji, te Sëriñ Tuubaa waxoon ni wala si waayante yi day xus samaan, maanaam day xatuk jamono moom lenn Sëriñ Tuubaa yëwu ko wañ sa ak lu mën a doon rek. Boo masaa dañu ci péyib Sëriñ Tuubaa, loola moom dafay fàddu ba saadu dari ni gi leer fa nañ ba fa sëñ bi tuxoo. Loolu nag lii sëñ bi wax moom lay tàmbalee samay wax, maanaam waxtu màggal gi ñëw nga xam ne mag ñu njëkk ñi dañ daa wax naa mois de août bu teroo mag tuuti gone dara, aw léeb la woon woo xam ne daa nañ ko léebe, daa nañ léebe it ni ab goro bu bëggee tas sa ngoro dalay gane si wax set, ndax doo am dara loo ko terale mu fab doomam yóbbu. Yooyu yëpp lañ ko daa wax. Dañ daa wax naa yow di dangaa foqale ba mel ne ginaaru wax set, ginaaru wax set, ngir lu mu for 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 du for dara lu dul ñax. Màggal gi nag ñëw ci woo waxtu nga xam ne bi jant bi soo ci màggal gi bët set la benn pan wax set, maanaam bisu màggal gi di àllarba bi jant bi soo la wax set teru. Ba noppi nag màggal gi amul différence ak màggal gu lolli, amul différence ak màggal gu lolli. Nga xam ne gerte daa ñor, sëb ñor, prix am, lépp am. Moom nit mënu koo analyser ci genn wet ba gis ci ni màggal gi daa jamono du ca bu traité du ca bu nëgënee. Loolu xam nga mat naa yéeme Sëriñ Tuubaa. Waaye man kiimaan gi ma ci gën a yéemaat te nit ñi dañuy mel ni seen xel mënu koo xalaat. Accident boo ci dégg wata la mbaa saxaar, waaye jëmmi population bi nii amul accident. Day xool nit ñi li ñu yor ci ay tension, yor ko ci ay jabet, yor ko ci yu kenn xamut, ak togg jigéen ñi ni muy baree ay mariné ay sobleek, nga xam ne daanaka togg gu ñuy ber naan ñi am tension nañ ko lekk amut ci màggal gi. Ak ndawal gi ni mu baree ak ni mu duufee. Te ba fii ma toog nit ku dem àlaaxira kuñ ni daa màggale woon kat, waaye tension ba moo ko yóbbee lam lekk nangam amut. Docteur yi waxuñu ko, rapport yi benn waxu ko. Nga xool li ci nekk ci ay nag ni mu baree, nag yëpp Yàlla da leen a lugg, nga xam ne nag waa ci doon tër sax day yóbba tër, waxuma na ko aw nag jam. Maanaam population bi ak nag yi dañuy rombante, bare gi foo ko takk wees na ko. Giléem gu matt nit kenn mësu koo dégg ci Tuubaa. Te yooyu ñi koy liggéeyee nii rek, ñi koy liggéeyee nii nga xam ne ay benn benn lañ ci yor, duñ jóg ci accident. Waaw, fi mu ne ñoom da nga ko seetlu waaye duñ jóg ci accident. Waaye fi mu ne feeskat yeeg ñii te ñii lob giléem yi yeeg ñii rendi na yeeg, amu ci kenn kenn koo xam ne li am nga loola naqar loo xam ne bàyyi maa la ko nga xam ne bàyyi ma yi daa mel ne dañoo coobarewu dee. Loolu fi mu ne dañ ko seetluwul nii, waaye lu ne yéemee amul, lu ne mat a yéemee Sëñ Tuubaa amul. Waaw, nga door a dikkaat nag ci loolu ñuy wax, nga xam ne lu nit néew néew doole du yëg loolu ci màggal gi.
Lu nit di néew néew doole du yëg loolu ci màggal gi. Léegi nag population bu bëree nii, noonu ko suñu bés doon waxee sax ak maandu la, waaye mën nañ ni addina musta dajale mbooloo mu toll noonu ci lu dul administration. Ndax aju màkk gi ñu koy xaw a nuroo leen ak yeneen pays, état da koy organiser moom, état da koy organiser spécial. Kuy ñëw ticket lay indi, ticket bi ci ngay lekk, ci ngay naan, ci ngay faju, ànd ak say docteur réew mu ne, ànd ak sa ko lay jàngal na ngay def. Waaye màggal gi mooy loo xam ni genn kàddu lañ ciy diglu, muy xalifa général des mourides. Kenn ku ne yaay fexe ba indi sa bopp, yaay fexe ba amul dal, lu ne yaa koy defal sa bopp. Woto yi di fengoo, saret yi di fengoo, ba noppi kenn ku ne mën a ñibbiwaat ci jàmm te kenn du amul réccu. Loolu amul ci àddina, déedéet, amul ci àddina. Mënu si koo càmbar ci geneen wet ba gis ko. Jëlee naa nag fi Touba, fi Sëñ Touba placé Touba, nga xam ne wet goo ko mën a jaaree dugg Touba, wet goo ko mën a jaaree nangami téeméeri kilomètre da lay féete sow, wala mu féete la penku, wala mu féete la gànnaar, wala mu féete la Saloum, da ngay mën a dem sans dara. Tey bu dëkka bu Touba melal ni Ndakaaru jëm ñaajo képp ba sa àggee ba da ngaa déwee ba jaar ci yoonu soo bay teggi màggal gi jàll. Waaw, amul benn te it fi ne amul ci goxi Sénégal benn barab boo mënoon a occupé bu dul Touba. Lu toll ni Touba mën faa ñëw, yoon woo jaar defee ni fii lañ sécurité yoonu màggal gi ba ñëpp bokk daje ci kaw jàmm. Fi ne pays Sénégal yii dun yi amu fi. Bala ngaa dox 40 kilomètre xeer kar la, mbaam ndox, mbaa dex, mbaa xur xur yoo xam ne bi kenn xamul yii montagne yan la. Xool leen géographie Touba Sénégal. Yooyu nag daanaka mooy yoo xam ni ku ko doon lim wayen tax doo nimata lay laa tun soha da ngay taaj ci sax ca biir. Yenn nit ñi nga xam nag ne Yàlla leen bindee nañu mel, xëy na dañuy def leneen, ñoom ña koy def xam nañ ne leneen la ñuy def, xam nañ ñi leen di seetaan ay benn benn nit la yoo xam ne seen xel toll foofa. Loolu koy kenn ci mantal. Jëli naa nag kamil yi, xasida yeeg, jàngkati xasida yeeg, rajo yi bokkut yeeg, jógandoo gi ñëpp jógandoo def Tuubaa muy benn programme. Nga xam ne looy waxati yeneen wax yurut màggal gi moom kenn du la diglu. Boo ko war a déclaré ci rajo bi kenn du ko diglu loola. Waaw, te yu baree baree bare la.
Sëñ Tuubaa nee na maam jihaad bi may jihaad di ko xeexe muy xam-xam, maanaam xam-xam lay jihaade. Xam-xam yooyu nag boo xoolee bi boo ko mu mel danga koy mu mel ni danga koy laaj ne ko maanaam xeetu sa ngàndaay gi nu mu demee, mu lay fere fàccal xeetu ngàndaay bi mu yor. Wa madaafici laati biha anfi lida wa biha yufaariquni anidun qaasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridu lmaridu. Maanaam samay ngàndaay yi nga xam ne ca lay dàqee noonu ñi mooy alquran, xam-xamu alquran. Ca biir mu ne amma rimaaxi fal ahadithu allati waradat an ilmaaxi wa ni'mal waridu. Xeej yi may jëfandikoo di ko dëbb ci ñooñum noon ya mooy xadiis Yonent bi alayhi salaam. Loolu ci xam-xam la. Wa biha uzaxzixu bid'atan qad ahdathu wa biha yulazimuni saidun aabidu. Naam, ci wax ci xadiis Yonent bi alayhi salaam. Mu ñëwaat mu ne fiq li ñu tuddee ay furuu, banqaas yi mooy fiq. Maanaam saa bu ñu tuddee alxuraan, tudd sunna, tudd banqaas rek, jàppal ne fiq lañ ci nam. Amma al furuu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi. Inna al furuu, maanaam samay xeej, maanaam samay fet mooy fiq, xam-xam lislaam. Nga xam ne boo xoolee fii daa jël xam-xam daa koy xaaj def ko ay ngànnaay.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.